Bu dee wut alal ju lew ci àdduna waaye bànneexu bakkanam dong rek moo tax, loolu day waral bu ëllëgee ñu téye ko di ko laaj, di ko xisaab xisaab ju méttee métti, ndax faaw ñu laaj ko nu mu wute woon alal ji ak gannaaw ba mu ko amee ba noppi ci lum ko sànke. Nga xam ne bu ñu nee dee su ko mbugal itam, ndax wut alal ngir lu neex ci sa bakkan moom agul ci doon ak mooy, du tee rek daañu ko téye xisaab ko, ndax xam nga ne bàyyi na teggin bu méttee métti, ndax ndegam Yàlla xamal na ko lu lew mu mën koo wut boole ci, daa waroon a seelal yéeneem ci am lu lew ngir wut ca ngërëmal Yàlla te bañ a wut lu lew rek ngir topp bànneexu bakkanam. Am na nag ay xeeti alal yoo xam ne moom bu xësee lew rek gannaaw ba duñ ko ca xisaab di ko ca laaj dara. Bokk na ca lu muy ganalee gan ngir Yàlla, lu muy ganalee gan ngir Yàlla doonte def na ca lu ëpp itam bu ëllëgee dee su ko seet di ko ca wax dara. Ak bu ne bi sàngam dañoo taamu ko ko fonk berndeele ca, di ko bisub tamxarit mbaa bisub korite mbaa bisub tabaski, lañ cay def lu mu bari bari gannaaw bu xësee lew rek moom duñ ko seetaat bu ëllëgee di ca topp kooko dara. Ak ndogu ak xëdd, ndogu xëdd moom bu xësee lewit noonu la, bu ëllëgee duñ ko ca xisaab, mooy duñ ca seetaat dara di ko lañ bat. Lu mu lekk ci alalam bokk kook ay mbokkam te Yàlla taxit noonu bu ëllëgee duñ ko seetaat di ko lañ bat di ko ca wax dara. Wa axduhu ak jàppam moom lu lew la ixtiyaatan ngir léemtu, maanaam ngir fàggandiku. Su wutut alal ji lew ji mën naa dox digganteem ak la mu bëgg a def ci jaamu Yàlla, ni ki jox farata mbaa jox sunna mbaa def naafila ngir Yàlla, aw taxatufan wala ngir ñewantee ko alal waraa ci mbindeef yi, aw taxafufan wala ngir ak fegu an hum walis ñoom, an humoo mooy nekk ci way wi, li yaslamoo ngir ñu mucc min hu ci moom, wa yaslama tey mucc lëxoo ñeel ko diinun diine lëxoo ñeel ko, loolu day xayrun aw yiw la, sawaabun te ab yool la, xud nanga ko jàpp lëxoo ngir moom. Mi ngi door a wax nag wut alal ju lew fa muy baaxe mooy rek nga am yéene yi am lu lew li ba mën a taxaw ci jox farataag sunnaag la Yàlla bëgg. Bëgg rek boo amee lu lew li mu mën laa dimbale ci topp Yàlla, nga xam ne soo amul lu lew li sam xel mën naa bañ a dal, la nga bëgg a def ci topp Yàlla doo ko man. Mbaa boog nga wut lu lew ngir dimbalee ko nit ñi te Yàlla tax, rawante na say jegeñaale ak say dëkkandoo. Mbaa boog ngay wut lu lew ngir am loo jàpp ba doo soxlaal nit ñi dara, nga xam ne boo leen soxlaalul dara dara nga dem ñi dem, nit ñi mucc ci yow nga mucc ci ñoom, nga xam ne doo jotee ñoom dara ba leen di lor ci sa làmmiñ mbaa sa loxo, ñoom it duñ jotee yow dara balay lor ci seen loxo mbaa seen làmmiñ. Loolu moom taxaw temm ci wut lu lew ngir yu demee nii moom yiwu rëy rëy la, tuyaaba ju ëpp wut la. Ba addis ba ne man talaba dunya xalaalan taxaffufan xanil masalati wa sa'yan ala xiyaalihi wa taxattufan ala jaarihi laqiya llaha wa wajhuhu kal qamar laylatal badr. Ba tey nee nañ yonante bi mas naa toog ak saxaaba yi benn bis, ñu gis waxambaane woo xam ne daal dafa am kàttan lool, Teel a jëlu di liggéey. Saxaaba yi ne ah, ci waay kii bu fekkoon ne dooleem ji da koo jëmee ci jihaad ci yoonu Yàlla. Yonent bi ne leen bu leen wax loolu. Su fekkee ne day lii muy kër këri ci dooleem bëgg am lu mu jàpp ba du laaj keneen dara, kon day kër kërim ji jihaad la ci yoonu Yàlla. Su fekkee ne it day kër këri ngir yaari waajuram yu néew doole mu war leen a yor, mbaa ak njaboot bu néew doole mu war leen a yor it, ba tey li muy yëngutu jihaad la, mi ngi ci yoonu Yàlla. Su dee yëngatu nag ngir rekk damonte ak ëppalante nag, kon mi ngi ci yoonu saytaane. Maanaam kon nekkul ci yoonu Yàlla, mi ngi nekk ci yoonu saytaane. Saxaaba yi dañ ne woon way haza law kaana shababuhu wa jaladuhu fi sabilillahi, fa qaala alayhi salaam la taqulu haza, fa innahu in kaana yas'a ala nafsihi liyakuffaha xanil mas'alati wa yughniyaha xanil naasi fa huwa fi sabilillah, wa in kaana yas'a ala abawayni da'ifayni aw dhurriyatin dihaafin liyughniyahum wa yakfiyahum fa huwa fi sabilillah, wa in kaana yas'a tafaaxuran wa takaasuran fa huwa fi sabili shaytaan. Kon nag alali àdduna am na lu araam, am na lu dagan, am na lu lënt. Lu ci nekk nag wax na àtteem ak fa mu yóbbu jaam bi. Tumal kafaafu topp lu doy rekk yem ca xeexuna fii afdalu moo gën min faqrin ci ñàkk wa min ghinan ak ci am koom li daf ima ngir fekk la nga xam ne yaa inu dana gaar, mooy dana feeñ. Yàlla defal la ci wërsëgu àdduna loo xam ne daal mën nga caa jàpp, doy na yem ca, ñàkkoo waaye nag barilewoo ba am lu ëpp say soxla. Loolu daal nee nañu moo gën ñàkk, moo gën itam barile ba am lu ëpp say soxla. Ndax yonente bi ñaanoon na Yàlla ne allahumma ij'al rizqa ali Muhammadin kafaafan, ak bam ne xasbubni aadama luqaymaat. Yonente bi ñaan gi mu ñaan Yàlla def wërsëgu njabootam mu nekk rek lu yem, bañ a ëpp bañ a yées, wane na ne am lu yem rek bañ a ëpp bañ a yées moo gën, ndax yonente bi la gën rek lay ñaanal waa këram. Te am na hadis boo xam ne te caa muslu ñàkk, muslu ca bari le muy woomal. Loolu nag kon kafaaf rek ji mu wax lu yem moo nekk ci diggante ba. Ak hadis ba wax ne innaka yabna aadama an tabdula alfadla xayrun laka wa an tumsikahu sharrun laka walan tulaama xalal kafaaf. Doomi aadama boo amee lu ëpp sa aajo day say boo rek joxe ko ngir Yàlla moo gën ci yow, waaye boo ko téyee rek muy sa ngaañ. Soo amee nag lu yem ci yow képp kenn du la yedd. Hadis ba wane na ne ba tey al kafaaf jee am rek lu yem ci yow ëpput yeesut moo gën ci ab julit. Wa saaxibul xinaa i boroomum koom in yëkkun dem dafa nekk shakooran di ab santaakon ya fuq mu daldi kawe xalaa zi faaqatin ci boroomu ñàkk, kaana kook nekk na sabooran di ab muñaakoon. Dañoo wute ci al ganiyu shakir ak al faqiru sabir, kan moo ci gën? Maanaam ki barile te sant Yàlla taxaw taxawaay bu mat sëkk ca li ko Yàlla defal, moo ki nga xam ne Yàllaa ko teguk ñàkk te muy muñ gu rafet, kan moo ci gën ñoom ñaar dañ caa wóote, waaye wax ji gën a wóor mooy nee na ka Yàlla defal mu am lu bare bari te teewu koo sant, taxaw ci rek taxawaay ba ci Yàlla bëgg, moo féete kaw, moo gën. Wakkun nekkal la daa axzika fas ak jàpp xuutan ab dund min xaa ci àdduna fi zamani ci jamono mis la man di kem koo xam ne yoddu tarru def na ko loruloo lil maytati jëm ci medd. Waka musaafirin ak niki aji tukki xaribin kuy aji tumuranke sujj na kook te jëf na ko kaso fii xaa ci àdduna. Wala tashku te bul jàmbat albala nattu wal mixana ak i coona. Id ngir kadaraatuha ay nax-naxam ka faqri niki ñàkk wa maradin ak tawat wa kullima ak lépp loo xam ne xarada gaar na minar raziyaati ci xeeti musiba yi awil mulimmaati wala xew-xew yi awil balaay wala balaa kal juwaay niki xiif wa dayxi aku xat wa kat darraay ak niki lor. Fa innahu naka loolu lu mën doon ni amatu zil jalaali xéewaluk borom màgg gaa alal ibaadi ci jaam ña. Xaaluhu wax na ko al yadaali yadaali ne àdduna bum la yóbbaale mukk, bul jàpp ne itam da nga fi nekk rek di wéy. Ndegam nag xam nga ne moom balaa yàgg rek nga jóge fi, loo fi jëfandikoo rek nay loo xam ne da nga caa loru dëgg-dëgg aajowoo ko wér a wér. Mel na rek kuy dox ba àgg ci mënta ñàkk lekk medd ndax amul leneen lum lekk. Ndegam àdduna moom ab jaaruwaay dong la, loo fi jëfandikoo rek na fekk nga aajowoo ko bu wér a wér, nga xam ne faj lor rek nga cey def waaye jubluwoo ca ak bànneexu. Mel ne koo xam day tukki ci béréb nekk fa doxandéem mbaa ku ñu tëj kaso, xam nga ne bu dee tukkikat bi di doxandéem xelam day nekk rek ci ñibbi kër ga nga xam ne ca la dëkk. Ka ñu tëj kaso itam xelam day nekk rek ci génn ca kaso ba. Ab jullit nag noonu la war a mel ci àdduna, daa war a jàpp rek ne day dellu ca boroomam ci kërug àllaaxira ga. Fii moom ab jaaruwaay rek la ci moom, du fi jéem wut lu koy neex, luy neex ci bakkanam ak lu koy nofal. Day séentu rek bu àggee ci fa mu jëm nag noppalu benn yoon, noflaay buy wéy di xéewlu itam xéewal gu sar amut yemukaay. Hadis ba nee na woon kun fi dunya ka annaka gharibun aw aabiru sabil. Ak hadis ba wax ne ad dunya sijnul mu'min wa jannatul kaafir. Te mu ne it tiis ak naqar yi nga xam ne moom la Yàlla feesale àdduna, yow mi di jullit da nga cee war a bég rek te xam ne xéewal la, ndax loo fi daj muy tawat, muy ñàkk, muy musiba mu mel ne kenn ci sa njaboot, ci say mbokk génn àdduna, lu mën doon daal lu mu rëy rëy xéewal la. Ndax bu fekkoon na ngaa nekk àdduna te doo fi gis dara dara lu lay naqari, kon da ngay bëgg a jàppe àdduna muy sa kër, sa xel du nekk ci dellu ci sa boroom. Doo moo tax mu ne aliya daal yi nee na loo gis ci àdduna lu mu naqari naqari rek ak lu mu rëy rëy ak lu mu tiis tiis, jàppal ne xéewal la ci jaam bi gëm Yàlla. Ndax li ànd man ngir naka ka nga xam ne faqadahoo ñàkk na ko, sakkana mu dal laxaa jëm ci àdduna, fa suyirat te mu jëleef ko jannatahoo muy ajanaam idma sakkana ba mu dalee. Mooy fakkaana te mu nekk yakrahu di sib liqaa Allahi taseeg Yàlla bi buxdihi ca bañam nga almawta deega bila tanaahin ci ludul daytal. Nee na bu fekkoon ne doo am ci àdduna wenn wenn naqar, kon àdduna day soppiku sa ajana, doo bëggatee toxu mukk mukk.
Giseeg sa boroom. Te Yàlla kat soo bëgguta giseeg moom, bëggulaa taseeg moom, moom it kat du bëgg a taseeg yow. Ku amul ci àdduna wenn wenn naqar daal moom du bëgg a génn àdduna dem alaaxira. Te nag ab jaam bu gëm Yàlla war naa xemem taseeg Yàlla boroomam. Yàlla nag ku bëgg a taseeg moom mu bëgg a taseeg yow, waaye ku bëgguta dajeeg moom it du bëgg a dajeeg yow. Bu ñu nee nag jullit bu ne war naa bëgg a taseeg boroomam, te dee moom ñu bari sawaruñ ci, bu ñu sañoon mu yeex. Laajoon nañ ko ku baax ka sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba mu nee: man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaa'ah, wa man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaa'ah. Saxaaba ya ne ko nun ñi dee kenn bëggu cee dee, te dee mooy tax a taseeg Yàlla. Mu ne demewul noonu, ku gëm Yàlla moom bu tolloo ci di faatu Yàlla da koy bégal ci la muy fekk fa moom, dara du ko gënal rekk taseeg Yàlla boroomam ci yooyu jamono. Bu dee nag ka weddi mbaa saay-saay ba, Yàlla da koy xamal ay wam nar a fekk ci moom, kooka nag du bëgg a dee taseeg Yàlla, Yàlla it du bëgg a taseeg moom. Wa fiihi nekk na ci loolu aydan ba tey idtiraarun ak loru wa rujoohun akuk dellu li rabbinaa jëm ci sunu boroom jàlla màgg na bi kurhin ànd akuk sib lil mutihi ñeel aji topp ja. Xeeti nattu yeeg tiis yi moom nee na day tax rek faawu jaam bi dellu ci boroomam te du ko sañ a bañ, ndax bu xatee ci àdduna naqar yi wër ko mu jaaxle, faaw rek mu dellu ci boroomam. Te jaam bi nag lépp lu koy delloo ci boroomam rek xéewal gu rëy la ci moom. Képp kuy génn àdduna te fekk mu bëggan lu bokkut ak Yàlla, dana am metit lool ci teqalikoo gi muy teqalikoo lam bëggante du Yàlla, te xam na ne mënta ñàkk dellu ca boroomam, te dellu ci boroomam fekk mu bëggan leneen moom musiba la. Lay xéewal rek mooy di dellu ci Yàlla te fekk Yàlla rek la bëggan. Fa xayru axwaalin ngën ji ay mbir li mu'minin ñeel aji gëm xabada kook jaamu na xaalatu dullin mooy mbirum torox wadd tiraarin akuk loru li samadi jëm ci Yàlla wi jublu ci aajo. Te allah yara mooy mu bañ a gis xawlan menn pexe yaa tamidu moom dana sukkandiku alayhi ci moom aw sababan wala benn sabab si wa raximi ndare aji yërëme ji al munfaridi ki aji wéet. Ka misli di zolaali niki kem boroomuk réer fil bay daay ci àll ba daa waxshatin mbir mu muy boroomuk njaay àllu, dañ cee jublu muy boroomuk wéet. Waka xariqil maa yi ak niki aji lab cim ndox. Li gën ci ab jullit mooy mu àgg ci yëgut lu may Yàlla, geesuwut lu may Yàlla, yëgul lenn lenn lu ko mën a xettali lu may Yàlla. Mel ne ku réer ci manding, maanaam àll bu àllee àlle boo xam ne xelam nekkul ci kenn kenn kuy gindi xamal ko fan la war a aw. Mbaa ku lab ci biir géej te labee ci foo xam ne yaakaarul kenn kenn koy xeetali ku may Yàlla rek lay soob, bu naree mucc mu mucc, waaye amut ku mu yaakaar ne dana ko làbbante. Li gën ci jullit nag mooy rek fu mu toll digganteem ak boroomam mel noonu, nga xam ne du gis benn pexe bu muy sukkandikoo mbaa benn sabab bu muy yaakaar bu may rek baaxu Yàlla xettali ko. Jullit tolluwaay boobu daal moo gën ci moom leneen lu ne. Wa aqbaxul axwaali gën jaa boni mbir yi xaalatu nazari shaxsin moo di Mbirum xooluk jëmm ji lixi si nafsihi jëm ci teddngal boppam, aw lil bashari wala jëm ci mbindeef yi, aw istinaadihi wala ak wéeroom li xëyrin jëm ci leneen lu bokkut ak Yàlla, xadd xasala loolu am na, walaw li ilmin ak doonte jëm ci xam-xam la, aw li xaalin wala doonte jëm ci mbir mu yiw la, aw xamalin wala jëf ji yiw. Sukkandikoo lu bokkut ak Yàlla, yaakaar lu bokkut ak Yàlla daal moo gën a bon ci ab julit. Li gën a mën a yàqal ab julit, gën a bon ci moom daal, mooy yëg dara ci boppam defe ne toll na nenn, mbaa defe ne leneen lu bokkut ak Yàlla rek mën na koo xettali, moo xam day mbindeef mu Yàlla sàkk, moo xam day jëf ju mu jëf moom ci boppam, wala xam-xam bu mu amee, mbaa melow rafet. Moom daal yank lu bokkut ak Yàlla, yaakaar leen lu koy xett lu bokkut ak Yàlla, moom jullit bi daal moom moo yées ci moom, na koy moyu fu mu toll. Fa dullu zambin toroxteel bakkaar wa balaayin ak ab nattu afdalu moo gën min xisi rusdin ci teddngal jub wa xataayin akuk may yaxsulu ko dana am. Bari bakkaar ak i nattu te loolu tax koo dellu ci Yàlla, mu xam ne moom du dara, moo gën ci moom Yàlla jubal ko, sotlu ko ay may ba mu defee ne moom dara la. Yàlla nattoo woon ko bàkkaar teg koy balaa ba mu xam ne ab jaam bu ñàkk solo rek la, loolaa gënan ca moom. Wa fiihi nekk na ci moom du'fu nafsi doy dig bakkan, wa taxqiiru ak xeeb ga, wa man xuhaa akuk aayeem moom bakkan ba, alxisyaana mooy ga, wa takfiiru ak kafaara ga, maanaam farga bakkaar. Nattu yi Yàllay teg ab julit lépp rek xéewal la ci moom, ndax day tax bakkanam néew doole ba yu bari yam daan géttan nit ki bëgg mu wutal ko ko ci xeeti bànneex, xelam du ca demati. Lu mel ne itam tawat li muy metti metti xéewal la, ndax tawat door a faatu sax day tax ci biir tawat ji mu mën a tuub delloo ak yi nga xam ne war na koo delloo, mën a dénkaane, te it day néew doole ba nga xamee ne na nocc ruuga war na mettee du na mettee. Te it bu xasee tawat mu wóor ko ne moom day génn àdduna, day daldi wan gannaaw àdduna, xolam dëgmal àllaaxira jee nga xam ne ci la jëm. Loolu lépp kon moo tax tawat li muy metti metti xéewal la, nattu lu metti metti rek xéewal la, ndax day tax jaam bi xam boppam, xeeb boppam, daal di xam ne moom ab jaam dong la, nga xam ne si bur su metti dong bu ko dalee rek mu daal di xam ne nit du dara. Te it natt yi day tax mu gën a sori ak mooy, ndax ki amul wér ak jàmm moom li ci ëpp mooy da ko yomb, waaye ki ami tawat ak nattu moom lu bari du jege ak mooy. Te bu Yàlla teggee nattu ba nag niki tawat ja wér, loola te daal doon faruk ay bàkkaaram. Su fekkee boole woon na ca gërëm la ko Yàlla teg, sàkku ca tuyaaba, moom day boole ñu faral ko bàkkaar ya, bindal ko ca tuyaaba ju ëppuut. Waaye bu fekkee ne nag amutoonu muñ akuk sàkku tuyaaba, du tee rek moom li ko Yàlla teg dana kafaara bakkaaram. Hadis ba nee na ku gëm Yàlla moom bu ko Yàlla tegee jàngoro gannaaw ba mu may ko jàmm mu wérit, loolaay doon faruk ay bàkkaaram, te loola dana ko waar jàjj ko ba mu sori ak mooy bu ëllëgee. Ab naafiq nag moom bu tawatee ba tane Day mel ne gëléem gu boroomam yeewoon rat ko, gannaaw ba nag mu yeewi ko, du xam lu taxoon boroomam yeew ko, du xam lu tax boroomam yeewi ko. Moo tax addis ba wax ne bu leen di xas ak a ñaawlu siburu su leen Yàlla teg, ndax siburu dalay tàggale xeeti ñaawteef ni nga xam ne moom la uppukaayu tëgg bi di dindee lépp lu nekkan ca weñ gu ñuul ga te war a deñ. Laa tasubbu alxumma fa innaha tudhibu xataaya bani aadam kama yudhibu alkiiru xabatal xadiid. Wa fiihi nekk na ci moom ba tey iqbaalu nufoosi dëgmalu bakkan ya al axirata alaxira wal ajru ak yool ba in radiya ndem gërëm na wal mubaadaratu ak gaawe tuub ga. Natt moom nee na baax na lool ndax day tax bakkan bi dëgmal alaxira wan gannaaw àdduna. Bu fekkoon dafa am wér ak jàmm rek moom day fàtte alaxira, waaye nag bu natt yi ñëwee rek ak tiis yi day tax mu wan gannaaw àdduna dëgmal alaxira, te bu ca boolee gërëm la ko Yàlla teg, Yàlla fay ko ca tuyaaba ju dul jeex gannaaw bu faree ay bàkkaaram. Ba tey natt yi li muy metti metti dana tax nga gaaw a tuub, ndax bu fekkoon ne Yàlla tegu la nattu yaa ngi wér loo bëgg rek am ko, sam xel mën naa bañ a nekk ci tuub dellu ci moom. Jullit bi bu ko Yàlla tegee tawat day daal di yëkkati xalima ga moo du ko bindaliti bakkaar ba keroog muy tane. Te it lam daan def ca ba mu tawatagut ba tey rek moom la ko Yàlla bindal mel ne def na ko ba noppi. Su wéree ànd ak njégal, su faatoo dem àjjana bu dee jullit dëgg-dëgg. Bu jàppee ne tawatam ji musiba la waaye mu rafetal muñ ga, Yàlla boole ko ci muñkat yu mag yaa mag. Su jàppee ne tawatam ji xéewale gu ko Yàlla xéewale, mu daal di sant, Yàlla boole ko ci santkat yu mag yaa mag. Bokk na ci teggi ni ab jullit bu ko Yàlla tegee tawat mu nëbb ko, bu dee lu ñu mën a nëbbu, bañ koo naqarlu, bañ caa mere Yàlla, tey jéem di joox farata yi farata ju ne ca waxtu wa, bañ a jàmbat kenn ku may nag docteur ba nga xam ne moo koy fajal moom mën na koo wax la ko dal, waaye daal bu ko mënee bañ a nettali keneen ku bokk te ko koy faj loolaa gën. Lu may nag ba mu jàppee ne tawat ji moom xéewal la, mu di ko waxtaane ngir sant, ndax xéewal kuñ ko defal nga war a sant, su boobaa moom mën na koo wax. Wa taaxatul baatini ak toppuk biir, wa safaaw ak sell ga aydan ba tey, maxat tadkiiri ànd ak fàttlee ga alaxira, wa shifaaw ak saafara sa. Nëx-nëxi àdduna ak i tiis tiisam baax na lool ci jaam bi, ndax da cay amee sellug biir, mooy xeet sikk yi nga xam day nekk ci biir ni ki bëgg àdduna wala rëy wala ngistal ak bànnee xam gañe ko yu mel noonu. Nattu àdduna day tax mu set ca wecc. Yàlla mën na ko caa defal tam saafarawu biir ak bitti. Ba tey nattu àdduna ak tiisam day tax jaam bi amee toppuk biir. Toppuk biir nag mooy rek toppu xol. Daa am xeet topp Yàlla yoo xam ne xol a koy jëf, yaram du ko jëf. Te topp Yàlla xol lu mu tuuti tuuti toll ne aw sangaleeñ moo gën jëf yaram yu toll ne ay montagne. Mel ne rafetug muñ ak rafetug gërëm Yàlla ca la mu dogal, ak wan gannaaw lu bokkut ak Yàlla, ak wakiirlu ci Yàlla, xeet yi demee noonu mbiri xol la yoo xam ne Li ëmb ci tuyaaba ëpp na lool li cër yi mën a jëf ñuy jàkkaarloog moom. Moo tax mu ne wataaxatun ak topp Yàlla baatilatun guy aji nëbbu afdalu moo gën min zahiratin ci guy aji feeñ xalat tifaaxin ci ak dëppoo lam na min fenunu mooy waxunu lu amut. Li annaha ngir naka topp biir gi atqalu moo gën a diis yaa xalili yoo sama xarit xalaa nufoosi naasi ci bakkani nit ña lil xumooli ngir giim nga. Giim mooy ñàkk a feeñ dara jaam bañ a siiw. Daa wax ne xeet topp Yàlla yi nga xam ne xol moo ko féetewoo niki sant ak muñ ak gërëm la Yàlla dogal mu yu bare bari. Topp Yàlla yi demee noonu nga xam ne topp Yàlla yi xol la.